Rasoul Bio, ginnaaw bi mu leen yembaloon doole góor, moo jëli nag naaru góor indi teg. Naaru góor mooy seen produit kattan 100% bi nu moo ñaale ak cette plante naturelle si biir kër gi. Bul amati benn njàqare, naaru góor mooy sa partenaire bi gën a wóor. Da ngay mën, da ngay yàgg, efficacité 100%, am endurance, am appétit si kaw lal bi. Da la koy defal livraison à domicile en toute discrétion si sutura. Naaru góor di sa partenaire bi lay jox confiance saa su nekk.
Góor day am doole.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi à travers Albourakh TV Events, pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ayca, ni ñu koy defee saa su nekk rek, noonu lañ ko defaatee, ñëw fi nga xamante ne mooy Saloum Absa, fekk fi mbër yi nga xamante ne ñoo war a bëree ci journée le 21 juillet, diggante Balla Gaye ak Tapha Tine. Ma toog ak le grand champion muy Blindé, l'adversaire de Zambala. Ginnaaw bi ñu jëlee ki nga xamante ne mooy Niang Ballo, ñoom ñoo bokk parcelle, ñoo bokk fi nga xamante ne fii la ñuy entraîner. Kon mun nañ ne ñoo bokk seen lépp ba pare bokkaat journée, kon c'est normal ñu bokk leen jël. Ayca, Blindé sànq ci biir waxam nee na ma Zambala moo nekk ci ay problème, moom mi nga xamante ne da koo jël. Ma ne ko kan moo gën a nekk ci problème ku dugg ci lu mu xamul? Mu ne ma Zambala. Loo wax mu ne la Zambala. Lan moo tax nag Blindé duggaat ci ki nga xamante ne mooy Zambala? Loolu dina leer, ndax dafa nekk combat boo xam ne dafa taxawoon yàqu, ñëpp di ci waxaat, affaire yi dëgër. Yàlla dogal combat bi taxawee ci loxo Albourakh. Gëj a bëgg a bëre la wala bañ a année blanche moo ko ci dugal, wala adversaire yi ñoo ko nanguwutoon jël. Li tax mu jël ko moom dina ko leeral. Blindé, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi ak suñu mbokk internet yi à travers Albourakh TV Events. Ziar na.
Waaw, auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonente bi, dañuy sant suñu ñaari waajur, di sant mbokk yi ñuy jàppale yëpp, di sant sénégalais yi, rawatina parcelle 1 ba 26, fu ma yeewoo unité 16 ak unité 17, di leen bëggewaat bu baax a baax. Di lay nuyu Pël, di nuyu sa caméraman bi, di nuyu Alburax pour tiwa, di nuyu Alburax bu baax a baax, di nuyu ñang baalo bi nga doon jël léegi léegi, parce que moom borom baax la, waaw.
Ayca, Blindé mu ngi ci ñaata combat?
Waaw, instant ñu toll maa ngi ci 17 combat, waaw.
Ñaata victoire?
Deux défaites la am, waaw.
Ban défaite moo la gën a métti ci ñaari défaite?
Waaw, défaite yi ma metti si làmb yëpp, défaite yi ma metti si làmb yëpp, ñaari défaite yëpp damaa metti, parce que ñu ma daan dama leen mën, ñu daan ma.
Da leen mën ñu daan.
Waaw, ñu ma daan dama leen mën, ñu daan ma, waaw.
Boobu naagu moo la daan wala ñàkk a respecté adversaire yi?
Xam nga da ngay xam nga soo nekkee xale rek di jug di dugg si làmb, Yàlla di Suturaal ngay daan di daan, da ngay dem ba am fuggu xale.
Fugg.
Voilà, loolu moo dem ba jàpp ma, xam nga respecté wu ma leen, ñu daan ma quatre appuis laa daanu.
Ñaari quatre appuis nga daan?
Quatre appuis laa daanu.
Kan ak kan moo la daan?
Take Balla Gaye Junior mel ak Youssou Ndour.
Youssou Ndour bu Père Balla.
Xam nga ni ñooñu maa leen mën. Non, damaa xam ni maa leen mën rek.
Jamono ji la.
Non, kenn xalaatuñ ma jël sax.
Maanaam def nga ko sarax wala yàgg yàgg di ngeen daje?
Non, loolu saraxee nañ ko, ñu ngi si leneen quoi.
Nga ko àddiyee quoi.
Waaw, nañ jël loolu àddiyee boo xamante ni rek daa waroon génn si man la rek.
Ayca, nga jógee ci ki nga xamante ne mooy Bour Sine, mais avant Bour Sine dañ doon dox sa combat ak Zambala ba mu taxaw, combat bi yàqu. Yaakaar naa jotoon ngeen si ay sanctions su ma juumul. Combat bi nag nekkoon loo xam ne après dafa dëgëroon, ñu bëggoon koo tëggaat, affaire yi dëgër. Par la suite combat bi taxawee ci loxo Albourakh. Bañoon toog la pour bañ a année blanche la, wala adversaire yi nga xamante ne ñoom nga waroon bëreel ñoo la jëlul, wala lan moo tax nga jëlaat ki nga xamante ne mooy Zambala?
Waaw, xam nga pël, lu ñëpp bëgg, ñaari nit mënuñ ko téye quoi. Man combat maak Zambala mosul tagee si man. Promoteur yi ma seet si yëpp damaa pare man pour bëreek moom, si moom la tagee woon. Te lu tax Voilà, si moom la tagee woon.
Maanaam ci moom la doon yàqu.
Lu tax mu tagee si moom, man xaw ma, moom moo xam. Wante man mbër laa, damay bëre, te fi ma nekk waruma fi nekk. Te yow su fekkee da ngay suivre làmb, yow da ngay dund làmb, xam nga làmb bu baax, xam nga ni Blindé si tonnerre yi, ponkal yi fi ñu nekk, man dama fa am place. Làmb moo waxul dëgg rek, wante man fi ma nekk nii waruma fa nekk. Si kaw dafa manqué ay luur, nit ñu jël dugal ñu fa, làmb ji ubbeeku.
Mais Zambala dafa dugg parcelle def fi mbir.
Non, Zambala kenn du werante champion. Zambala man dama ko nangu champion ba fu ma taxaw dama koy wax. Kon kooku respecté naa ko trop. Su ma nee respecté wu ma ko, damay wax lu ma neex rek. Benn deuxième bi mooy moom daa xam ni champion lay daje. Comme man ni ma xamee ni champion la daje, moom noo ko xamee noonu champion lay daje.
Sànq dama la laaj ne la yéen ñaar kan moo nekk ci problème, nga ne ma moom moo nekk ci problème.
Waaw, parce que da nga ma laaj ne ma yéen ñaar kan moo nekk si problème, man ne la man moom moo nekk si problème, parce que Zambala mënu ma jox, mënu ma teg problème.
Amul yaa ko mën a teg problème.
Amul benn doomu aadama bu ma mën a teg problème.
Wax ko ko.
Ma ne Zambala mënu ma teg problème, amul benn doomu aadama bu ma mën a teg problème.
Zambala mu ngi may dégg, xam na ni mënu ma teg problème.
Maanaam loolu du Thiès quoi seen diggante.
Non, loolu moom daw.
Maanaam Zambala du fem.
Non, daw ma loolu parce que xam Xam lu tax loolu?
Du fee.
Man si li ma war a nekk, Zambala dama si fekk ma nekk si. Li ma war a def dama koy def, te li ma sekk ak moom dama koy def.
Muy lan?
Muy de bëri lañ sekk. Su bëggee xeex dañuy xeex, su bëggee bëri dañuy bëri. Te man maa la wax li tey, Zambala lu mu yàgg-yàgg day bëri si.
Day yooru.
Lu mu yàgg-yàgg day bëri si.
Day yooru wala day bëri si?
Day bëri si.
Mu nekk ñaari xeexkat bi combat bi taxawee loxo dar gémmiñ, ñu ne Albourakh defati na maninam. Yéen ñaar bu ngeen taxawee samp jaaga, ci kan lay métti?
Xam nga làmb mu ngi soog a neex. Man maa ngi soog a bëre làmb ba neex. Xam nga lu tax loolu? Ngay dajeeg nit ñu ne la xeexkat la. Xanaa moo xeexkat ak xeexkat ñoo mën a xeex xeex bu neex. Xam ku mënut a xeex, soo xeexee moom mën na la juumloo sax, dur la nga daan. Te ñaari xeexkat, kenn ku si ne day wan ni sa morom maa la daa xeex. Foofu nag dam yi lay doon. Làmb jooju day neex. Man damaa Damaa bëgg mu gën ma aay si xeex sax.
Calcul bi lu bëri calcul.
Waaw, su ko defee day neex quoi. Waaw.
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 Ayca, sa diggante ak Zambala, lan lañ ci mën a xaar bis ba, jour le 21 incha Allah? Lan lañ ci mën a xaar seen diggante yéen ñaar? Amateurs yi dinañ kontaan, amateurs yi dinañ bég, amateurs yi duñu rëccu li nga xamante ne moom lañ daggee woon billet ñëw seetaan si Zambala ak Belende.
Waaw, xam nga ñu làmb ji ñu tëgg nii, Baye Ndiaye lu tax mu tëgg ko xam na ko. Te defe naa ni Baye Ndiaye su ko tëggee, yow am nga si part de responsabilité, ndax joué nga si loo xamante ni combat bi pour mu yomb dafa yomb, parce que yow xam nañ la bu baax, xam nga mbëri. Yow yaa ma njëkk woo ne ma bàyyi dina la woo. Kon xam nga ni yow xam nga ñu war a bëri seen biir. Jigéen nga de, wante am na góor yoo xam te gënul la xam làmb, barke alxuraan, parce que da ngay dund làmb te da ngay nekk ak mbër yi. Luy metti si mbër yi xam nga ko, mbër yi war a daje xam nga ko. Kon looloo tax combat bi amul chaise. Waaw, combat bi ni mu taxawee defe naa ni gaaw na trop, te am nga si part de responsabilité. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam rek si kaw Zambala.
Maanaam ndam li dina yomb sa diggante ak Zambala? Jàpp nga ne day yomb? Yéen ñaar ku dàq bëre?
Non nag, man pël, man su may dem si làmb, man du ma yóbbaale lu yomb quoi. Lu tar laa yóbbu.
Giite ngaas nga yóbbu?
Lu tar laa yóbbu, xamante lu ma fa fekk rek ma xam ne sama chance.
Maanaam yow lu xaat ngay yóbbu.
Man lu may yóbbu ji si làmb mooy dem naa pour rayante ji, dem naa pour wane ji sama bopp. Wante Yàlla moom muy suturaal nag di may defal mu yomb, wante man bëgguma sax lu yomb.
Maanaam yow le 21 daal da ngay xare ji.
Déggoolu ma la, Zambala lu mu foog amul.
Lan la foog moom?
Lu mu foog amul.
Moom lan la foog?
Moom daa yaakaar ni day ñëw rek def li muy def rek dem.
Moom maanaam si sa su ma déggee ngay wax nooy neex la la jàppee.
Déggoolu ma la, moom daa yaakaar ni day ñëw rek def li muy def. Man ak ñu mu doon dajal bokkuñu.
Maanaam bii du boobu.
Bii góor bu dëgër la. Góor bu wow koŋ lay dajal.
Ah, maanaam mën nañ cee xaar dóor mu daanu yooyu yëpp, ndax nee nañ Belende mooy borom kaaw yi, waaye Zambala day dóor de.
Rek ñu ngi doon wax.
Maanaam si sa biir wax nee nga Zambala lim foog du loolu.
Non, Zambala lu mu foog du loolu. Zambala daa foog ni moom daa ko bëree, daa foog ni moom daa xeex, daa foog ni moom ëpp doole, daa foog ni moom ëpp lépp daal. Te mu ngi nax boppam, amul lenn lu mu
Mais la moo tax nga jël ko?
Non, mbër la, champion la, te wane na ay preuve am, te dañoo war a bëri suñu biir quoi. Ñu moo gën yenn booy ñuy tëbal di leen yóbbu, te ñu war a bëri suñu biir.
Daa am ay booy ñuy tëbal ko.
Non, yéen si làmb xam ngeen bu baax li may wax. Am na booy yoo xamante ni ñuy bëri waruñu bëri ñoom.
D'accord. Ayca, naka nga gisee journée bi nga war a bëre ci journée Balla Gaye Tapha Tine?
Waaw, man war naa mën a bëri si journée bu nekk, parce que damaa bokk si làmb te damaa wane lu tax ma war a bëri si journée.
Mais ñoom ñooy seen i grand ci làmb.
Ñooñu ay champion lañ.
Waaw.
Ñooñu kenn mënul laam-laame lu ñu def si làmb. Li ñu def ñun defaguñ ko si làmb, wante ñun def nañ ci loo xamante dañoo bokk si làmb. Kon suñu bokkee si journée yooyu, c'est normal. Ñuy ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu si kam.
Nga ne journée bu ne war nga cee mën a bëre, loolu yëpp dëgg la, mais jour si li fay neex, kan moo koy def? Yaa Zambala?
Lépp maa koy def, amul lu muy def.
Yow da ngaa gëm sa bopp la.
Non, su ma gëmul sama bopp du ma yegg si fii. Man maay seul mbër boo xamante ne maa nekk parcelle, amul ku ma teg loxo.
Luy loolu?
Waaw, maanaam boog man maay bëri ji ànd ak samay supporter, du ma gis benn mbër boo xamante ni tey jii daa bokk parcelle ñëw taxawu ma, jàppale ma, te damay dem bëri ji. Kon gëm sa bopp nu weesu loolu.
Te yow ku xew la nga demal.
Amul kuy xewle te du ma ko demee.
Mais lan moo tax yow boo xewlee duñ ñëw?
Non, loolu ñoom xaw ma lu leen tee, ñoom la rek.
Ñoom la engagé.
Waaw, ñoom la engagé, wante man li may wax ni ñuy seetaan làmb, xam làmb, xam nañ bu baax li may wax. Ay mbër ñu ngi fiy bëri, ñu mobiliser dem du leen jàppale bi wala di leen. Man dama waxoon du ma wax si loolu, wante dafa jot quoi. Man damaa bokk si parcelle te ñëpp laa respecté, amul ku ma respecté Te kenn mënu ma fee génnee, te grand yëpp laa jox cër.
Te kenn mën na fee génne.
Yaa ngi may dégg? Est-ce que wante dafa rafet comme ni ñuy defee yeneen mbër yi, su ñu amee combat ñu mobiliser ñoom ñëpp dem taxawu ko. Yaa ngi dem taxawu ko. Yaa ngi may dégg? Est-ce que même su fekkee dañuy bàyyi seen ité yëpp ñëw taxawu ko sax, dafa doon lu rafet. Man dama si bokk, wante musuma bëri benn mbëru Parcelle bu mag wala boo xamante ne topp na si bu mag wala keneen ak keneen ñëw taxawu.
Waaw, du la teree bëri ji.
Non, damay def li ma war a def. Looloo tax ma ne la ba ma laajee, ma ne la gëm sa bopp mënu weesu loolu. Man tàmmoo moo gis sax may waxee nii si ay média.
Ayca, mais nga ne liy neex yaa ko fay def. Zambala war a jógee mbaaw indi joow yi, lébu bi war a sotteeku soow. Kon nag maanaam da nga koy tere loolu yow, loolu mu war a neex da nga ko koy tere.
Non, xam nga Zambala su ko neexee sax na def lu ko neex, parce que loolu moom la engagé. Ante man li ma war a def, man Zambala mënu ma ko tere, te incha Allah rabbi li ma ko bëgg a def naa ko def.
Eh waay ndaw Samba, maa ngi lay jaajëfal. Ma bàyyi la suñu bokk internet yi à travers Albourakh TV nga woote. Fu mu toll si woote ngeen toll de wala ngay gërëm?
Non, damay woote gërëm, parce que lu mel ni mënuñu si ñàkk a wax, ndax Baye dafa nekk nit koo xamante ni nit kuy jàppale mbër yi, ndax Baye li mu def yombul. Baye dafa ñëw fekk ay mbër yoo xamante dañoo war a génn, ay mbër yoo xam ne dañoo bokk si làmb, mu ñëw tëggal leen làmb, jox leen avance, ne leen bëri leen. Te tey jii am na loo xam ne su ko doon xool, defe naa ne du tëggal mbër yooyu. Kon dañ ko siy sant di koy gërëm, te bis bi mu somb nii, Yàlla na ko Yàlla suturaal mu am si réussite totale. Comprendre? Di woote nag sama ñi may jàppale si làmb, ku si mel ni sama mag mu ngi ba Lille, jàpp na si combat bu baax, ñu koy wax Ablaye ak Père Momo, comprendre, grand shérif ak Kara. Kara tamit maa ngi koy woo si combat bi tamit, gis naa lu mu si taxaw. Di woo Moustapha Kane, di woo xam nga Bois Soirée, di woo Moussa Kanté, di woo Tidiane Baro, yaa ngi dégg, si combat bi. May woo tamit sama benn grand bu nekk Almadi, bu ñu koy wax Wóos. Wóos gis naa ne muy jàppe si combat bi, ak sama benn boy bi ñëw suñ Moodu, mu ngi marché Dior, maa ngi koy woo si combat bi. Di woo tamit Modou Baye Fall si combat bi, ndax Modou Baye Fall sama nit la, sama xarit, koy woo si combat bi mu jàpp si bu baax a baax, yaa ngi may dégg. Di woo tamit sama benn waay boo xamante ni ñu koy wax Mamour Jiite, mu ngi ba États-Unis, moom lu si bëri da koy def, lu si bëri tam da siy jàpp.
Jaajëf.
Comprendre? Di woote am na ñoo xamante ni bëgg naa leen woo, wante temps bi mayu ma ko. Xam naa si open press wala ci yeneen jàkkaarloo yi rek dinañ si dégg seen tur. Maa ngi woo ñëpp daal, Parcelles 1 ba 26 ñoo jàpp si combat.
Jaajëf. Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf, ma leen di jaajëfal, di leen kontaane. Nii rek laa koy defee saa su nekk. Xam naa ba pare ci Belende dinaa dem jëli Zambala, moom it mu tontu ki nga xamante ne mooy Belende ci combat bi, ndax Belende nee na Zambala moo nekk ci ay problème. Loolu nag Zambala dina ci tontu, réponse am la. Loolu du samay wax, waxu ki nga xamante ne mooy Belende la. Mais le jour ji incha Allah dinañ wax làmb rek la, mënta weesu làmb, que le meilleur gagne. Xam naa ne dina neex rek, dina yëngu ñoom ñaar incha Allah, ñaari xeexkat, ñaari bërekat, ñaari ndaanaan la. Di leen jox dig daje rek ci beneen ndaanaan, beneen champion, wala boog yeneen ndaanaan, yeneen champion. Jaajëf Mansour.
Albourakh Events. Góor day am doole.
Rasoul Bio, ginnaaw bi mu leen yembaloon doole góor, moo jëli nag naaru góor indi teg. Naaru góor mooy seen produit kattan 100% bi nu moo ñaale ak cette plante naturelle si biir kër gi. Bul amati benn njàqare, naaru góor mooy sa partenaire bi gën a wóor. Da ngay mën, da ngay yàgg, efficacité 100%, am endurance, am appétit si kaw lal bi. Da la koy defal livraison à domicile en toute discrétion si sutura. Naaru góor di sa partenaire bi lay jox confiance saa su nekk.
Góor day am.